Cheikhu Tidiane wa huwa mahaatu rijal.
Ki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddug asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen woo ci bés bu màgg bi nga xamante ni bésu ziyaar la, bésu ñaan la, ñu jagleel ko Cheikh Abdallah Ciss at Tijani. Mu nekk ziyaar boo nga xamante ni at mu nekk dañ koy def fii ci Fulum, ci quartier bi ñuy wax Kaala. Ziyaar boobu nekk mi ngi tombeek samedi le 19 février 2022. Ñu ngi koy defee ci ndigalu xalifaam di Cheikh Alhaaji Mansour Ciss ak ci teewaayu sunu baay Serigne Souleymane Mar, wante ak ci teewaayu ñi nga xamante ni ñooy njabootu si Abdullahi Ciss Tijani yëpp. Ñu ciy woo le xalif général des Tijanes, Serigne Babacar Sy Mansour, di ci woo waa kër maam Alpha Thiombane, xalifa bi di Serigne Jibril Thiombane, di ci woo waa kër ki nga xamante ni mooy Alhaaji Amadou Ciss Calxus, xalifaam di Serigne Ibrahima Ciss, di ci woo tamit waa kër Sëñ Matar Sob Ndiaye Calxus, di ci woo waa Ndiaye bopp ak waa kër Sëñ Ibrahima Ciss, wante di ci woo waa kër Serigne Babacar Ndiaye bu Ndiaye bopp, xalifaam mooy Serigne Abdoulaye Ndiaye. Di ci woo tamit njabootu Cheikh al Islam Baye Niass radiallahu anhu, ña ngi nekk fële ca dàgg, seen jawriñ ba fa nekk Oustaz Baye Malick Cissé. Di ci woo waa kër Cheikh Abdoulaye Willane ñëpp. Di ci woo tamit suñu mbokk yi nekk fii ci kër Youssou, waa kër Serigne Youssoufa Jenn, seen xalifa Baye Hassan Jenn. Di ci woo tamit waa kër Serigne Mouhamadou Mbengue Laan, xalifaam nekk Serigne Jibril Mbeng, ak waa Ñaxib yëpp, waa seen wolof, waa seen séeréer. Waaye tamit di ci woo waa Touba Ngomen. Bés bi ñu ngi ciy woo son excellence le président de la république, monsieur Macky Sall, ak soxnaam madame Marème Faye Sall. Di ci woo sunu gouverneur de la région, di ci woo sous-préfet bu Pambal, di ci woo commandant brigade bu gendarmerie bu Notto Gouye Diama, di ci woo tamit sunu maire bopp, monsieur le maire Yves Lamine Ciss, di ci woo mboolem maire yi nga xamante ni ñoo nekk ci goxu Tiwaawoon, di ci woo nekk responsable politique yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi ak foo waay mën a parti boo mën a bokk rek. Kon nag di ci woo mboolem taalibe yi cheikh yi, di ci woo képp ku nga xamante ni daal yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Di ci woo mbokki ndutt yëpp, lu ko tàmbalee ñexib ba ngay àgg Pambal, ñu ngi leen ci woo ci bés bu màgg boobu. Di ci woo waa Fulum yëpp, di leen wax ne yéene moom bés bi kuy wàlliwaan fekk sa dëkk daa tëggul di Cheikh Abdallah Ciss at Tijani indi na fi leer gu mag a mag. Kon nag yéene moom bés bi, bu leen ci kenn jiitu. Ci jiital imam Ousmane Faye ak mboolem imam yi topp ci gannaawam. Di ci woo sunu chef de village Baye Gaye, ñu ngi ko ciy woo ci bés bi. Waaye di ci woo tamit mboolem quartier yi nekk ci Fulum, tàmbale ko ci Kaala, Arlem, Xandaalu, Jorga ba ci Pëlga ak waa Tëgg, ñu ngi leen di woo ci bés bi, ak waa Corox ba ci waa Gent, ñu ngi leen di woo ndax fii ci Fulum lañu bokk.